Waaye jubbanti, c'est le passé. Li ñu romboon te mu dëng, faaw dañ koy jubbanti nag. Waaye nag jubbanti nag, sëñ bi, munta am te yuuxu du am.
Kon foofu passé, présent la ak futur.
Passé, présent, futur la ñu utiliser. Moo inscrit dans ce triptyque là pour montrer que dans le présent dañuy jub, dans le futur tout ce qu'on fera dañ koy teg ci jubal. Waaye dinañu jubbanti nag li ñu weesu. Li ñu weesu boobu ne jubbanti bi mënut a bañ a ànd ki yuuxu.
D'accord.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mais garab boo ko jubbantiwul ca njëlbeen ka, bu màggee sonal la.
Dëgg la.
Waaye boo ko jubbantee nag ci jamono ji nga xam ne xaw naa woo, te ku ne xam ne ni wax dëgg Yàlla, ku bëgg a jubbanti 60 ans di nga dégg 60 jooy.
D'accord.
Yuuxu dana jubee nag fu ñu ko foogewul te xola doonu lu dul nag inscrire ci dynamique fayantoo. Waaye fi ñu jëm, jëwriñ, xam nga mooy fan? Mooy fexe ba li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, waaye ñëpp it liggéeyandoo ci.
Waxin déggin la laaj. Jërëjëf imam.
Xam nga fekkee ma ci boole baat boobu dañ koy dindi ah.
Non, dama ne la Serigne Saliou Mbacke dafa wax ne Yàlla amul jot bay fekkee loo jàmm yoonam nekkul.
Kon baax na, nañ avancé.
Xam nga jibi, xam nga discours bi.
Sëñ Xaadim dina ma rey. Maodo Malick, bismillah.
Discours Ousmane bi dafa bari aspect yu mu laal. Mais am na aspect bu am solo. Xam nga bi mu ne man baale naa. Bu ngeen seetloo tribune bi yëpp Dañoo yuuxu, mu ne nañ leen déglu ñu waxtaan.
Yëpp di yuuxu. Déglu, voilà.
Loolu dafa baax ñu leeral ko. Ousmane dafa wax ni moom baale na. Lan la baale? Liñ ko tegoon. Lan la baale? Li mu moom. Waaye li réew mi moom, moom moomu ko ba koy baale. Lu discours bu leer la.
Fa la lay fa la yem de.
Te loolu dafa jaral fàttali. Te loolu mooy grandeur. Wane ni man lépp lu ngeen tegoon sama jëmm ci, yàq samay oto, dóor may lacrymogène, tëj ma ci ay caaxaan, complot ma, baal naa leen ko. Waaye li réew mi moom nag, man moomuma ko ba koy baale.
Mais am na fenn fu mu sote de, imam.
Mooy fan?
Moom liñ ko teg.
Waaw.
Liñ ko yàqal baale na ko.
Waaw.
Li réew mi moom mënu koo baale.
Waaw.
Mais nag ña tooñoon waa réew mi.
Baalu leen.
Dafa am ña tooñoon waa réew mi.
Foofu Jawriñ, déwén foofu bàyyi ma leeral rek.
ñooñu nag. Ah, ca
Loolu dafa leer nañ. Ñi tooñoon waa réew mi kay tooñu ñu ko, réew mi lañ tooñ. Ñooñu réew mi lañ amal affaire. Waaye nag nit lu mu la tooñ tooñ, yow mi mu tooñ du yow yaa ko war a àtte. Justice moo koy àtte, wane ni daf laa tooñ. Foofu la sew-sew bi nekk.
C'est ça, kenn.
Waaw.
C'est ça, kenn warul jox sa bopp justice.
Waaw, kenn warul jox sa bopp justice. Yow da ngay xaar ñu àtte, justice àtte pour wane ni dañ laa tooñ. Ba pare mu wax lu am solo, mu ni ak ban justice lañ ko war a defee. Justice boo xam ni dañ koy segg ba tànn ci ay nit ñu jub, ñoo xam ne dinañ ko mën a def te duñ ko teg ci bakkan.
Dañ koy yeesalaat, dañuy yeesalaat justice bi ba pare.
Mënta ñàkk.
Doog a
Boo dégloo ku mel ni Ousmane, Le ministre de la justice wax na ko, Ousmane Diagne, ñu koy nuyu au passage, mu ni dossiers yi buñ paree dinañ ko jox ay magistrats yu jub.
Mënta ñàkk.
Yaa ngi dégg? Kon nit ñi buñ yàkkamti. Réew mi li fi jaar mënuñu ko bañ a leeral. Yaa ngi dégg? Waaye parce que am na ci loo xam ni Ousmane Sonko moo ko moom. Moom lañ ko def, am na droit baale ko. Mais am na loo xam ni réew mi moo ko soxla tey pour mu leer. Kon loolu musul indi benn jafe-jafe. Musul indi benn jafe-jafe. Beneen question bi ëpp solo mooy opposition bi fi ñu yaakaaroon ni foofu mën nañ faa jaar pour atteindre seen objectif. Porte boobu Ousmane Sonko tëj na ko.
Tëj na ko.
Parce que dañoo bëggoon a gëmloo àdduna bi ni réew mi dafa am ñaari kilifa. Sonko gëmloo leen ni réew mi benn kilifaa fi am bu ñuy wax
Bassirou Diomaye.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Faye, c'est tout.
Moom la Sénégalais yi fal. Moom Ousmane Sonko.
Waaw, mais ñoo tey sax am ñaari kilifa.
Waaw, mais bàyyi ma daane sama raisonnement rek, c'est important.
Jëwriñ, baal ma waaye.
Wane ni réew mi amul ñaari kilifa. Réew mi genn kilifa moo fi am, ci kilifa ak aada na leer, waxuma kilifa diine, nga xam ni moom la Yàlla def tey mu Sénégalais yi fal ko, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Jëwriñ dina ma rey.
Ba pare am modestie ni mooy sama kilifa.
C'est ça.
Kon ñi nga xam dañoo bëggoon a jaar ci porte boobu, porte boobu fatt nañ ko. Parce que man tey fi ma toog maa ngi naan mais waa ji li mu dugal ci bii dafa bari quoi. Tey bu doon match de football la, Ousmane li mu dugal mat na 10 bii. Ah, parce que gars yi porte yi ñu ubbi woon yëpp pour jaar fa Daf ko tëj.
Ay points ko tëj.
Te moo tax man dama koy continuer di ko conseiller mu gën di communiquer. Parce que moom wax ji bari woon na, mais bi mu waxee rek tey lépp leer na.
Lépp leer.
Ba pare wax encore une fois, waa Pastef laa koy wax, nguur gi lii du affaire bi, combat bi day soog a commencer. Le combat est loin d'être terminé.
Te li ñu daj ci opposition pour jël nguur gi, Bu ñu ko dajee ci pouvoir, tabax réew mi.
Daañu daj lu ko raw si. Tabax réew mi, c'est ça.
Loolu nag, pour mu am, dañuy fàtte suñu jëmm yi, jiital Sénégal.
C'est ça.
Parce que en réalité politique, Ousmane wax na ko, mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi.
D'accord.
Yonent saay sallam, bi ñu ko laajee ki gën ci yéen, dañu mooy ki leen di liggéeyal. Afdalu naas, mu ni xaadimuhum. Ki gën ci yéen ci sama xeet mooy ki leen di liggéeyal. Kon politique jaamu Yàlla la. Bu ñu kenn nax gëmloon ni politique fii la yem.
Fii la yem.
Lu yem fii amul. Nañ gën a sellal suñu yéene, gën a taxaw taxaw ci wetu ñi ñu dénk, ndax ñooñu bu ñu échecgee, ñun ñoo échec. Bu ñu defee résultat, ñun ñoo ko def.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Affaire nomination, man dama ciy wax li ma ci gëm. Du caagin képp ku bokk ci combat rek dañ laa war a nommer. Buñ naxante, nomination problème mu confiance la. Président de la République mooy xool ko ko neex ak ku mu am ci yow confiance, mu nommé la.
C'est ça.
Yaa ngi dégg? Mais bu dee ñi jàpp ci xeex bi ñëpp dañ leen a war a nommer, loolu ñun bu ñu ko defee, ñun ñoo bëgg a jaay, ñun ñoo bëgg a trahir réew mi, ñun waa Pastef. Buñ naxante. Réew mënuñoo nommer ñëpp. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi dañ leen di nommer, ñiñ nommé wul di leen jàppale. Match de football sax, 22 yëpp duñ duggandoo, day am ay remplaçant.
Remplaçant, c'est ça.
Te ku xam état xam ni état dafa yaatu yaatu goo xam ni ñëpp xaj nañ ci.
Xaj nañ si, c'est ça.
Kon nañ dalal seen xel.
D'accord.
Gëm ni réew mi li ëpp solo tey mooy ñu def résultat. Résultat nag, nguur du ko def, état du ko def, mais peuple la koy def. Fi may daanelee rek.
Aca, daaneelal foofu ñu tëj.
Mooy damaa mos a dégg Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm. 2012 bi Parti socialiste perte nguur gi, 2000 biñ perte nguur gi, mu woo cadre parti bi yépp ni leen dama leen di am lu ma leen di sant, mooy bu leen génn di critiquer gouvernement bi, critique boo xam dafa teel, parce que état da nga koy may li ñuy tuddee état de grâce. Moo tax boo seetloo Parti socialiste, déggoo leen ci coow li.
C'est vrai.
Parti yi nga xam ne ñoom ay politiciens xam nañ Sénégal, xam histoire du Sénégal, lu mel ni Parti socialiste, AFP.
Même PDS sax.
Même PDS, déggoo leen ci coow li.
Ah, c'est ça.
Bandi yi nga dégg ñuy attaqué nguur gi ñëpp mooy ñi doon tëdd muy ne muy dox.
Oui, c'est ça.
Toog
Ñu nangu wute liggéey, nangu ñoo fay impôt. Am réew boo fa fayul impôt waroo wax.
Di
Gis nga, réew ku fa fayul impôt amoo droit de parole Pour wax.
Woyu.
Ñooñu ay woyu lañ. Ñooñu nag wuyu nag wuyu rek ko mën a régler.
Mooy banday bàyyi.
Ñooñu moom booy Pastef yi bu leen leen may dara. Yaa ngi dégg? Mais gor ñu baax ñi nga xam ne dañuy joxe seen xalaat ci réew mi, kalaasu Alioune Tine gi, ñooñu dañoo am respect bu ñu leen war a jox. Kon il faut ñu xàmmee suñuy adversaire. Yaa ngi dégg?
C'est ça, ñu xam suñu adversaire.
Xam suñuy adversaire. Ñun bañuñu opposition, au contraire, débat d'idées dañ ko bëgg, parce que Pastef moom, comme ni ko kii waxee, parti xam-xam la.
Toog muy dox.
Yaa ngi dégg? Domaine boo mën a jël, parti bi am na ci ñoo xam ne buñ ciy wax dañ ciy nekk en l'aise. Kii ku ko dégg li muy wax xam ni forontuwu ko. Maître mii li muy wax forontuwu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon encore une fois, espoir amaat na. Espoir amaat na. Ousmane, foofu la fi may daanelee, dafa wax wax bu am solo mu ñor ma, mu bëgg taxaw.
Mooy ban?
Mu ni moom référence am mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye malgré li mu jël yonent bi def ko référence am, tekkiwul nangul na ñeneen ñi nga xam ni seen référence keneen la.
Keneen la.
Ba pare wane ni république laïque bii fi nekk, dara mënu ko fay jële. Loolu fi lañ ko fekk te dañ ko fiy bàyyi.
Nga fi bàyyi.
Waaye kenn ku ci ne am nga droit nag wut sa référence.
Loolu de dëgg la.
Lii c'est important.
Am na solo.
Waaw, moo tax discours bi dama ko tuddee xitaab taarixi, histoire dina ko bindaat.
Histoire dina ko bindaat. Jërëjëf imam, yow jombul dinaa ñëw fenn, ñun ñaar ñu yaatalaat, ñu yaatalaat. Yow xam nga, war xam naa.
Waaw, ñëwal daral ga ngay ñëw, loolu kay defal publicité bi rek, nañ ñëw jënd si. Maa ngi jaay xar.
Te ba jëwriñ ab jëwriñ topp ba jëwriñ jaase.
En tout cas.
Yéen ñu ñuy seetaan.
Ñun waa
Sama ñaari xarit yi, sama ñaari xarit yi dañuy jaay xar.
Naa catégorie yëpp nag.
Loolu moom faa ma defal ko ko fii nii publicité quoi. Sama ñaari xarit yi dañuy jaay xar, Imam Dramé ak Kilifa. Kilifa nee na mooy jaay le président de Pastef, mooy Ousmane Sonko, xar. Kii nag xam naa ne mooy jaay le président Bassirou Diomaye Faye.
Diomaye. Diomaye, waaw.
Ah.
Ak Dame Mbodj.
Ah, mooy jaay. Donc am naa fi ñaari jaaykatu xar, Kilifa la ak Imam Dramé, ñoom ñaar incha Allah. Donc jombul dinañ toogaat fii ngir waxtaanee xar yi rek nag. Waaw, c'est important parce que tamit ak fi réew mi toll, gars yi di xaar tabaski beeg yooyu noonu, yàlla na Yàlla yombalal ñëpp.
Waaw, lu waay am am xar. Waaw, loolu de leer na. Jërëjëf en tout cas Imam Dramé, di la jaajëfal ci teewaay bi. Merci beaucoup. Ndaxte sànq laa la woo rek, yow tamit nga am courage ak vraiment générosité ñëw partager ak ñun plateau bi. Donc merci beaucoup de la disponibilité. Tout comme maître tamit, donc ci moom sax, moom woowu ma ko sax, message laa ko envoyé, mu ne ma amul benn problème. Donc pour wane ne ku souple la, ku disponible. Tout comme Xaadim mii tamit, woowu ma ko benn yoon, dama kaa message rek mu ne maa ngi ñëw. Donc waaw, yow moom sa disponibilité moom sénégalais ñoo koy wax, ndax du man maa koy wax. Donc pour wane ne rek lii la ñuy xaaraan, képp koo xam te ne yaa ngi ci réew mi, nga yor ndàmbal tànk wala nga bañ ko yor itam, sàkku nañu ci nga disponible.
Lenn rek laay terminer.
Bismillah.
Un appel di ko lancer à tous les Sénégalais.
Bismillah, may naa leen sax ku nekk 30 secondes.
Voilà.
Déclenché naa chrono.
Je pense que le président de la République, son excellence Diomaye Faye, ak.